Moom lu jóg mu ne tappale la, waaye tappaleeb Sonko bi man du ma ci taxaw di wax. Damay wax la fa tappaloo rek.
Waaw, la fa tappaloo.
Waaw.
Doo wax ci tappale.
Du ma wax ci tappale yi.
Da ngay wax la tappaloo.
Waaw, du ma wax ci tappale yi, mais li jot a tappaloo laay wax.
Aywa, ñëwal ci li fa tappaloo.
Waaw, li fi jot a tappaloo mooy Ousmane Sonko dem na Chine. Li ngay gis mooy nit la koo xam ne dafa gëm secteur privé. Ousmane Sonko, li wóor mooy ko xaloon xelam xolam, da nga ciy fekk am sëriñ bu moo xam ne day nekk am multi service multinational. Mooy am maanaam ay homme fort yoo xam ne dañuy am kattan.
Ay ñoom Demba Ka.
Ay Demba Ka. Sunu xarit boobu.
Waaw, Demba.
Ak ñoom Ablaye Dia ak ñoom mooy borom kilifa yi nekk ci réew mi tey samp emploi.
Ñoom Moussa Lo.
Ñooñu Ousmane Sonko daf leen gëm.
Waaw.
Sooy xool mooy tax bi muy dem dafa jël secteur privé bi ñu baree baree bari ak homme d'affaires yu bari ay kii mu yóbbu leen. Ba mu demee lam fay dox lépp da ngay gis ne ñoom lay jiital ci lépp. Li ngay gis mooy signé na fa benn marché boo xamante ne ay bis lay nekk yoo xam ne électrique mooy courant ak ci wàllu nu mu tudd ci wàllu courant ak wàllu gaz ci la ñuy dawee.
Waaw. Waaw.
Boo xoolee keroog bi mu ñëwee Assemblée nationale ca déclaration politique générale ba, man pollution bi laa ko doon wax nan la ñuy def ba mu régler pour oto yi di dawee gaz.
Waaw. Waaw.
Loolu nag mel na ne bàyyi na ci xel parce que oto yi dawee gaz ak essence ak courant ñoo fi bëgg a ñëw.
Ak courant, waaw.
Léegi booy xool dafa jël suñu transporteurs yi seen kuréel gi la jël yóbbu ba ca usine ba, ñoom ñu signé, état accompagné leen.
Ok.
Te loolu dawul demee noonu. Boo xoolee tamit wàllu kër, boo xoolee àdduna bi léegi pour ñu defar ay cité, ñoom dañuy ñëw defar ko, fabriquer ko, ñëw monter.
Waaw.
Comme tey da ngay demee ci ministre bi, mu defar ab armoire ca kër ca atelier am, ñëw ba ci sa kër rek mu monteel la.
Waaw. Ñëw monter.
Léegi kër noonu lañ koy defaree ji ci kanam tuuti.
Waaw.
Mooy dañuy defar fabriquer kër gi, ay briques lépp ñëw rek taxaw rek sambale kër gi.
Waaw.
Nga xam ne tey boo doon xool dañuy mën a defar tey mën nañ ne 100 000 emplois lañu, 100 000 logements la ñuy defar.
Logement, waaw.
Mais fii un an ku bëgg ñëwal dëkk.
Waaw.
Xam nga loolu bu doon tabax yii ñuy def ni mënu ko foofu lañ jëm.
Ok. Ah non, ok.
Mais da ngay xool ne dafa jël 200 personnes yoo xam ne ay ingénieur ak ay techniciens yóbbu leen ñu jàngal leen mbir mi.
Maçon yi di àjji turel ak yooyu. Waaw.
Ba noppi dañuy maanaam transfert technologie.
Waaw.
Boo xoolee léegi oto yooyu noonu fii ci Sénégal lañ koy sàmbalee. Loolu day jur ay emploi yu dul jeex.
Incha Allah.
Man li ma xam daal te seetlu ko mooy Ousmane Sonko ba ñuy opposé wu, policiers yi dañoo taxaw ja, booy yi taxaw jàkkaarloo ak moom ne ko jox ñu ndigal, ndigal la ñuy xaar.
Waaw. Waaw.
Mu ne bu ndigal jotee dinaa ko jox. Ba ndigal jotee ndekete Jomaay la joxe ndigal na wateel leen ko. Looloo nekkoon ndigal la.
Waaw. Ndigal laa ngo.
Maanaam ñun luñ mës a jëm, Ousmane Sonko bu soobee Yàlla lam ca wax mooy mujj am.
Waaw.
Fa mu ca jëm tamit dañuy dem ba xam ne mooy yoon wa.
Ok. Waaw.
Man li ma gis mooy comme jox nañ ko yëf yi mu nekk premier ministre, li wóor mooy li Lamine Yamal man ci bal nga xam ne boo ko bàyyee camp yi booy nelaw mu lay dugal wala wala Mbappé, noonu la mel ci liggéeyum réew.
Waaw. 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 Waaw.
Maanaam defar réew mi ba ñëpp yi xëy, réew mi dox, gallax ndiku ko doyu ko.
Waaw.
Waaye nañ ko may jàmm te topp ko te déggal ko rek, bàyyi ko comme xelam.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla moom xam man li ma ko xam mooy nam doon def ca opposition bu Ousmane Sonko moom ba léegi la.
Waaw.
Suñ ko bàyyee rek maanaam léegi mu toj camp yi moom bu soobee Yàlla. Waaw.
Macha Allah. Ok. Kon law